Xam loolu paradoxe la. Te gars yi, chaque fois bu ñuy jël mesure, bu ñuy jël règle, dañ koy jël en fonction de ces derniers. Te fekk na ni minorité boobu noonu représenté wul même pas les un tiers de la population. Donc yooyu dafa nekk ay manquements yoo xamante ni état dafa am responsabilité, rawatina nag nguur gu bees gi ñëw. Ñoom ñoo ñu waxoon ni am nañ livre boo xamante ni 4000 cadres moo ko bind. Am na mbooleemi solution par rapport à nos maux de 60 à nos jours. Donc ñoom war nañu wax te seen politique économique, lan lañ teg sur la table ba nga xamante ni le Sénégalais góorgóorlu dina ressentir boppam ci réew mi. Di am benn pensée envers Babacar, le président du Rassemblement des travailleurs licenciés du Sénégal. Kooku mu nga gis ni mu ngi taxaw, mu ngi am benn taxawaay bu am solo, loo xamante ni dama gëm ni quand la cause est noble, s'engager devient une obligation. Xam nga tey bu doon jëmmam ji rek moo ko ñor, jàpp naa ni mënoon na signer benn protocole, def ay affaire ni ko gars yi defee, jàdd dem lijjanti boppam. Mais dafa am njaboot gu taxaw ci ginnaawam, am ñu ko yaakaar, am ñu ko wóolu, jiital ko. Moo am responsabilité morale, war a taxaw, war a xeex loolu noonu. Mais Tabaski bi ñu jëm, bu ñu Yàlla dimbaliwul, di nga gis ñoo xamante ni corned-beef la ñuy añee.
Ah.
Yàlla def jàmm ci réew mi wala solution. La situation va de mal en pire.
Waxoon wala.
Waaw, na waaja waxoon nga gis ñu naan Tabaski saucisson.
Doy na waar, doy na waar.
En tout cas, Diallo Diéry yi doy na lu doy, do nekk na lu doy waar.
Way, daanaka sax gouvernement bi moom jëloon na fan yéene ay mesures, ñu ne 800 000 têtes yoo xamante ni mbaa da ciblé nañ ko, mu nekk maanaam loo xamante ni jàpp nañ ne ku si nekk war nga am xar. Xar yooyu noonu, finalement bu ñëwee moom, naka lañ koy jëndee?
Mais waaw, c'est ça. Gis nga, boo amul njëg goo jëndee nag, yow bala ngaa waxaal day fekk nga yori koppar. Man tey su ma bëggoon benn butéelu ndox bu 100 franc bii nii te amul ma ko jëndee, su ma demee ci boutique ba tamit, Abdou Aziz, xanaa damay toog di kalaayoo na li sa Saalum Saalum yi di wax naan kalaayoo na, di wër wëraalu, mais du ma am lu ma ko jëndee. Xam nga nag, lu def waxu lu aay di njàmbat. Man ma foog ne nos autorités actuelles dañoo yëgul méttiwaayu dëkk bi. Xam nga, maa ngi koy wax keroog, baromètre bi gën a gaaw pour mën a natt dëkk bi fan la toll mooy taximaan yi, njegenjaay yi, bus Tata yi, maire yi nekk ci marché bi. Boo leen di déglu ak xale yu góor yi nga xamante ne dañuy taaba taaba di def marchand ambulant, cak-cak maan yi, ci ngay xam ne dëkk bi dafa métti. Heure bi xalaatoo woon di dem ci tailleur di yóbbu sa ñaw, parce que day fekk ñu baare bu yàgg. Mais tailleur yi fi mu toll nii amuñu sax lu ñu dagg. Ragal naa ne ren Tabaski bii, jàllabe yi li ma sol nii, xam nga korite gi moom gars yi moom lañ ki woon fëgg sol bu 2000 beeg bu 1000 francs beeg yooyu noonu, ñu bëri ci lañ xewal googu lañu suñ borom wàcc loon, ñu bëri jënd ci. Mais ragal naa ne tamit Tabaski bi di nga gis ñoo xam ne dañuy ren di jéggi parce que du ñu am lu ñu jëndee. Maanaam boo lijjantee xar bi ba pare déjà ak condition yu métti ya nga koy lijjantee, dootoo am leneen loo ciy tal. Boo bëggee jox jëndal sa soxna xar ba pare ak yeneen ya cay topp, ndugg yi sew sewaan yi, marché bi métti, lépp yokk, nga pare war a mën a xottil xale yi, fan nga jëm? Situation économique dëkk bi dafa métti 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 métti, foo ko natt weesu na ko. Moi je pense que ni vraiment nguur gi nag war nañu xool yan saafara la ñuy teg pour dimbali Sénégalais yi au moins nag le minimum, le minimum, puisque nous sommes dans un pays où plus de 90 % de la population est musulmane. Te képp koo xamante ne tey borom kër nga, xar war na la. Man mi nga xam ne soxna laa sax, fi ma toll nii, bu ma ko suñ borom xewalee, su ma neexee mën naa rayal sama bopp. Donc nag comme que état situation bi foofu la toll, te suñu diine aussi moo ñu sant bisu it ñu daal di faat xar, nañu tuur deret. Donc nañu dimbali population bi ngir Yàlla, ñu génne leen ci jafe-jafe yi nga xamante ni jamono ji ci lañ nekk. Maa ngi la koy wax keroog, nee naa la fi mu toll nii pressing yi ñoo gën a dox ko tailleur yi. Gis naa ñu bëree bëri nee nañ ma ñoom pressing la ñuy yóbbu seen yére ne si ñu jekk-jekkal leen ko, ñu solaat, parce que bala nga naan naam ne fa, boo déggee da ngay xotti, day fekk nga am loo jëndee xar. Jigéen ñi tey boo déggee ne yow da ngay jënd cheveux wala da ngay xotti ay jasneer également, day fekk nga yor lu mat. Te mu man boog, depuis que je suis Rougui, depuis ma juddu màgg xàmme ba toll fi ma toll nii, bu weesoo atu maral ma nga xamante ni moom lañ doon dégg, te loolu ci jamono ñoom Sëñ Fàllu la woon, mooy 7 ans de sécheresse yooyu noonu. Méttiwaayu dëkk bi fi mu toll jamono jii nii, man c'est la première fois ma gis Sénégal taree à ce point. Te loolu moom weesu nañ ko, Yàlla buñ dundaat loolu. Mais vraiment, Abdou Aziz, nañu dimbali askan wi, parce que Sénégalais lambda yi ñoo nekk les 54 % majoritairement yi nga xamante ne tey ñoo fal le régime de Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Te dëkk bi ci benn côté la méttee, métteewul ci ñoom, parce que ñi ngi takk ay ñaareel, ñi ngi roulé ak ay 4x4 blindé. Si non, mais c'est vrai, ñi ngi yor seeni lex yu duuf, yaa ngi dégg, ñi ngi mener la belle vie quoi, ñi ngi sañse, ñi ngi tukki, ñi ngi dem ak a ñëw. Mais nañu bàyyi xel ñi nga xamante ni dañoo wan ginnaaw Macky Sall, wan ab ginnaaw Amadou Ba, wan ginnaaw yeneen candidat yëpp, ne ñi fi nekkoon doyatuñu, yéen a ñu doy, daal di.
Di leen jël nag, jox leen seen baat ngir ñu dimbale askanu Sénégal. Te yaakaar naa ne am na leneen loo xamante ne tey moo gën a exacerbé dëkk bu metti bi. Kii mi ngi koy wax sànq, Cheikh, mooy ñi nga xamante ne dañ leen a dàq ci seen bërëbu liggéeykaay, te pour la plupart du temps teguñu ko ci yoon. Naka noonu it ñi nga xamante ni, voilà, ay père de famille, ay mère de famille, nga dàq leen, ñu war a fay seen jàng doom, war a mën a gérer seen doom, war a mën a gérer seen bopp, am ay prêt bancaire, di tabax kër, pareeguñu, nga jékki-jékki dàq leen seen bërëbu liggéeykaay sans pour autant xalaat kooku tey naka lay dimbalee njabootam. Ñu ne déeta waaye les bourses de sécurité familiale ñu dakkal ko. Imagine ñaata famille ñoo doon bénéficier wu ci loolu. Mais vraiment, njiit boo ko doonee, da ngay am yërmande ci sa askan, parce que loolu mooy tax nag, wax dëgg fa Yàlla, ñu xam ne tu es un bon leader.
Très bien, Cheikh, damay ñëwaat si yow ba tey. Daanaka jàmbat nga wax si li nga xamante ni moo di Tabaski bii ñu wutali, waaye comme que da ngay yëngatu si wàllum politique, te yow aussi yaay coordonnateur bu mouvement Ànd Dekkal Ngor, tey boo doon joxe ab solution par rapport ak li nga xamante ni moom la ñuy dund, rawatina nag à la veille de la Tabaski, lan lay doon?
Non, mais bi ci njëkk mooy l'État a la responsabilité de desserrer l'étau. C'est-à-dire que seen reddition de compte bii ñu topp nii naan reddition de compte, reddition de compte, boo xamante ni fu mu toll nii règlement de compte la gën a ñu lool sax que reddition de compte, moo leen nar a tardel furaax daal di si dem la nar a nekk. Karim Wade kaam dégguñu ko fi woon. Karim Wade ñaata milliards lañ ko jiiñoon?
137 xaw ma 130 côté yooyu noonu.
Karim Wade liñ ko jiiñoon daanaka yegg na budget état Sénégal de. Fan lañ mujjee? Est-ce que dégg nga fenn fu ñu waxee ni Karim Wade delloo na état Sénégal benn million?
Gis ñu cent francs.
Waaw.
Gis ñu dara.
Boo xamante ni tey un citoyen lambda mën na jël loxoom teg ko ci kaamil, waat ci kanamu Yàlla ni Karim Wade li ñu ko doon jiiñ moo ko def, delloo na état Sénégal.
Ñàkk xaalis.
Pour dire quoi? Peine perdue. Buru xaxaa boobu yëpp, effort bi ñu ci def yëpp, arsenal juridique bi ñu jël yëpp dóor ko ci kawam, fan la mujjee? Ay négociation boo xam te ni nga expatrié ko ay 2 heures du matin, xaw ma 1 heure du matin, mu génn dëkk bi. C'est pas sérieux. C'est-à-dire que dafa am lu ñuy wax naan le principe de la séparation des pouvoirs. Dafa am ñetti banqaas yu fi nekk. Banqaas bu ne na def liggéeyam. Ñoom nañu génne seen loxo lépp lu jëm ci wàllu yoon. Na yoon jël responsabilité, mu def li mu war def ci réew mi. Tabaski bii ñu jëm ni tey, ñoom bu ñu toppee ay reddition de compte, topp topp topp, maanaam bu ñu jàppoon sàcc yi ci réew mi yëpp comme ñoom ni ñu ko waxee. Admettons ko tey waa Benno Bokk Yaakaar bi ma bokk, waa APR bi ma bokk, ñun ñëpp, waa Nouvelle Responsabilité, ñun ñëpp ay sàcc lañu. Léegi sàcc nañu Sénégal, doylootuñu, jëlee nañ ñu fi. Léegi ñoom wóolu nañ leen, jox nañ leen, mais ñoom nañu concentré wu def réforme. Léegi sàcc yi ñu wax yëpp, ba loolu bëgg wax benn affaire mooy bu ñu jàppoon ñun ñëpp dugal ñu ci kaso bi, ñu récupérer suñu bien yëpp, ça ne représente pas les un cinquième du budget de l'État. Ay vrai, dafa mel ni nga topp di dàq ji 100 francs, 100 francs, yaa ngi am problème mu 1000 francs. Maam ñun dégguñu fi kenn ko taxaw mu ne gis na benn compte bu am 1000 milliards. Naka nga mën a toppee nit ci 129 milliards di bàyyi 1000 milliards à côté? Ay paradoxe la yoo xamante ni maanaam ñoom nañu concentré wu sur l' essentiel. L' essentiel bi nga xamante ni moo tax Sénégalais yi fal leen, muy ceeb bi, diwlin bi, ñàkk xëyu ndaw ñi, ñàkk formation ndaw ñi, nañu concentré wu ci loolu. Justice nag mu jël motuwaayam, jël responsabilité am, def li mu war a def. Instant bi nag, mathématiquement parlant, suñ ko calculé, 2 ans 6 mois moo ne fi dese, xaw ma 2 ans 4 mois.
Ah.
Dañ ci génne année électorale.
Année électorale du liggéey.
Waaw, année électorale moom du liggéey.
2029 année électorale Te 2027 mooy nekk suñu baromètre, ci la ñuy defee sondage, ci nga gis maire fantôme yu bëri yoo xamante ni dinañ tëb, des maires yoo xamante ni am nañ légalité mais amuñu légitimité. Boo jëlee maire Ahmed Aïdara, maire ville, xam nga ni kooku noonu bu ñu nekkoon ci état bu normal, si toutes les choses fonctionnaient comme elles devraient, mais xam nga ni Ahmed Aïdara du nekk maire ville Guédiawaye. Xam nga ni Khadija Mahécor du nekk maire Golf. Xam nga ni Jamil Sané du nekk maire Parcelles.
Non, sëñ bi, d'accord.
Non, laaj ma li ma fan laa ko teg.
Dañ koo fal.
Déet, laaj, déet, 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 déet. Moment boobu dañoo nekkoon ci benn dynamique boo xamante ni dafa amoon benn waay joo xamante ni yow mii bu la joxoñoon baaraam yow nga falu.
Waaw, d'accord, da nga naan situation bi foofu la.
Foofu la mbir mi tolloon. Loolu laa la wax ne dans la vie il y a des événements qui échappent totalement à notre contrôle. Contexte bi ñu nekkoon, bu ma joxoñoon man mii ma nekk président de la République, loolu la Yàlla dogaloon. Mais malheureusement fu mu toll nii am na lu ñuy wax une éveil de conscience. Gars yi ñu ngi commencé yeewu. Affaire baa ngi commencé leer ndànk-ndànk. Ñu ngi xam ni ni ñu doon wax lépp ak te la ñu diggoon lépp, dara du ci dëgg. Bi si njëkk, ñii ñoo ñu waxoon ni bi ñu ñëwee dans le cadre de la rupture, li ñu njëkk def mooy une assise nationale de la justice.
Dinañ ñëw si ponk yooyu noonu.
Dinañ ci ñëw. Voilà, donc ñun li ñuy préconiser mooy état na teggi tànkam tuuti.
Teggi tànkam.
Boo demee tey, la première puissance mondiale fa la ëppee corruption.
Jërëjëf.
C'est-à-dire que réew yëpp dafa am ay lux mbuj, dafa am ay gars yi, ay schéma yi nga xam te ne dañuy lijjantee, mais boo ñëwee nga fattandoo tur yëpp, da ngay asphyxier population bi. D'autant plus que 70 % de cette population xaaruñu salaire.
Très bien.
Dañ koy taaba taaba, dañ koy lijjanti. Ils sont dans le secteur informel. Donc yow boo ñëwee, canaux yi nga xamante ni ci lañ daan lijjanti, dem port lijjanti fa ay affaire, dem dóor kii jël wàllam, chaîne de valeur bi ku nekk jël wàllam, transmission boobu yëpp. Mais boo fàttee loolu yëpp, gars yi fi ñu jëm?
Manque expérience leen dal.
Jërëjëf.
Certes, gars yi am nañ yéene gu rafet, am nañ bëgg-bëgg, mais c'est-à-dire que la somme des erreurs constitue l'expérience. Dans le fond, c'est bon, mais dans la forme, au niveau de la matérialisation de leur idée, dañuy def ay erreurs yoo xamante ni dans un état de droit, mbir yi warul demee noonu.
Très bien, jërëjëf. En tout cas, parenthèse la woon par rapport ak situation économique bu réew mi, rawatina si jamono ji nga xamante ne ay fan yu néew moo des ñu daal di amal tabaski boobu, te daanaka suñu mbokk yi moom ñoom rugi daanaka ñoom fi mu ne nii commencé nañoo sonal sax askan wi si wàllum.
Doy na waar. Non, dañoo jommi, ñun dañoo jommi.